Xalaatoon naa ko nag, xam nga mosoon naa ko fi wax, parce que gis nga, état buy xool lu neex askan, dafa war a fekk loo xam ne lii nii askan bi yépp dañ ciy jariñu, mais kenn du ci loru. Mais bu ñuy dee gañe, ñiy loru rek, jaratu ko. Dëgg la, làmb am na ñu koy dund, am na ñoo xam ne ñu ngi koy dund, bëgg ko. État bi da leen ci war a jàppale ba ñooñu ko bëgg di ko dund, ñu dund ko ci jàmm ak salaam. Mais bu ñu demee ba ay nit di ci loru, te ñi ciy loru seen yoon du ci nekk presque, ñi ciy gañe muy promoteur bi, mbër mi encaissé ay seeni millions dem tëdd seen kër, ah, ñi ci loru moom nekk ci njàqare, loolu c'est pas l'appel. Communiqué bi police def nag bu jógee ci ministre de l'Intérieur pour ñu arrêter làmb fii Sénégal jusqu'à nouvel ordre, ànd naa ci ba keroog ñi nga xam ne ñooy dund làmb wala ñoo ŋànk làmb ji dinañ mën a jël seeni responsabilité. Su bëre amatee, ñu sécuriser askan muy voie bi mbër mi di jaar ak di supporter yi ba kenn du ci loru. D'accord naa ci, parce que tamit jaratu ko quoi. Bu demee ba ay foo kafree rek, ay nit di ci loru, après mu jàll nii comme ça ñu tëggaat yeneen làmb, jaratu ko.
Li lay xamal ne promoteur yëpp, maanaam seen bopp rek, seen poste bopp rek moo fi nekk. Da ngaa gis benn promoteur boo xamante ni ñu ne la kii doomam la, doomam la tëggal làmb. Déedéet, ñoom ñëpp seen doom yi ñu ngi leen yóbbu ci école yu baax yi ñuy jàngi. Nga jël doomu jàmbur yi nga xamante ni ñoo nekk ci banlieue bi di leen utiliser, entraîné bu ne fuut taxaw naan futte ko ba set naan na ngay bëre. Ban mbër nga fi gis mu dagg fi bu mu gàcce? Mbër lu mu liggéey ci poosam la yem. Ren bi Sénégal di tàkk ci nga koy xamee. Ah, ren bi Sénégal di tàkk, ñoom ñëpp, ñoom kii yëpp, ñoom mbër yëpp dañoo dem ànd ak Macky Sall, muy sàcc suñu alal di leen ko jox. Te làmb ji blanchiment d'argent moo ci nekk. Xaalis boobu ñu laay wax naa ne lii lañ fayee mbër mi, c'est pas vrai. Dañuy dem jëli benn politicien boo xamante ni dafa luubal xaalis, ñu dugal ko ci biir. Ticket yi ci stade bi yow dafa mën a fay làmb. Ñii di ay saay-saay.
Ziar sama gars yi, xool leen xale bi nga xam ne démb moom nan rey, wala du sax xale, magam jëmm la. Déggu leen Bakaay Mbay mu bari wax mi ba léegi wax si. Déggu leen Aziz Ndiaye génn ñaawlu ko. Déggu leen mbër yi doon bëri démb génn tamit ñaawlu. Te démb daa am bakken bu nu faat, mais déggoo kenn si ñoom ku génn ñaawlu loolu. Gisoo kenn si ñoom ku def communication ni kii deekat ñu ngi koy jéggalu, ñu ngi koy jaale mbokkam. Amul kenn si ñoom ku def loolu. Léegi ñoom li leen intéressé mooy liy dem seeni poche, mais ñoom ñi nga xam ne rey nañu, saccagé seeni kër, ba tey déggoo ñu wax si. Bécaye Mbaye du si wax, Aziz Ndiaye di si wax, ñaari mbëri làmb yi nga xam ne bëri nañ démb kenn waxu si. Kan moo ko def? Doo dégg ñu dénoncé dara. État ak ministre bi nga xam ne moo yor wàllu sport ñoo war a jël seen responsabilité si lii, ndax lii jëmul kër te warut a continuer. État moo war a jëli responsable. État bu faible nag am na loo xam ne moom luy.
Alhamdulilah la ñuy wax rek ba ministre bi moom dégg nañu.
Arrêté na combat yi ba nouvel ordre mondial. Waxuma nouvel ordre, ba nouvel ordre mondial. Ñu noppalu ngir Yàlla rasul rek. Téele nga foofu nouvel ordre bi, téele nga foofu. Bu leen gaaw a àjji bëre, bu leen gaaw a àjji nawetaan. Nit ñi sondoon nañu, dee nañu. Dimanche kenn mënutu tam xew, samedi kenn mënutu tam xew, mënutuñu am vision de vie. Suñ vision de vie moo réeroon. Dimanche kenn mënutul génn. Ngir Yàlla, ministère de l'Intérieur téye ko foofu rek ba nouvel ordre rek. Waaw, daf ko ni dafa defoon rek ba nouvel ordre. Waaw, daf ko noonu rek, téye ko noonu rek. Incha Allah rabbi lépp day baax. Rey nga ñu tant que yéen mënu leen yeewu. Xam nga ne lii foo la, sport foo la. Ba mu dem ngeen ñuy reyante, di agressé ñi, di yàq alalu nit ñi, ba ngeen nekk nit ñu doog ko dindiwaat. Nouvel ordre rek, waaw, nouvel ordre rek.
Da ngay xool Babacar Ndiaye mi ñuy wax, mu nekk jeune bu baax, di liggéeykat, liggéey ba jënd alalam, jënd motom. Ah, ñu wëlbate ko, xaw ma dañ koo agressé, xaw ma dafa daw ba dal ci seen foule bi, comme ni ma ko diggee ci vidéo yu bari. Ñu dóor ko birig ci dënn bi, ñu yóbbu ko hôpital, waa hôpital sàggane ko ba mu ñàkk bakkanam. Xoolal ndaw bi niñ ko loree, xoolal nii lañ ko loree. Lii lañ doon xeexee Macky Sall, mooy yëfu saay-saay yi mu bëggoon a installé fii ci kaw, fii ci biir Sénégal. Réew mi ñun ñëpp ko bokk, amul sang, amul pôle. Benn groupe bu fi nekk bëgg a teg Sénégalais yi lu leen Yàlla tegut, dañ la fiy jëlee. Làmb ji bu ko ubbeeti, bu xeboon na ngeen saaga, menacé, wax lu ne, mais man lijjantiwuma leen. Làmb ji li si ëpp ay saay-saay lañu, ay bande ñoo ciy rax. Bu leen fontoo nit ñi, d'accord.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. J'espère que vous êtes Bien réveillés. Man moom, tubaarkàlla, macha Allah, nee naa leen lu formidable laa yeewoo tey, loolu xeere barka Alaaji Fàll, lu pëccoxoo, waaw, lu tal tal talaatoo laa la yeewoo tey. Ma ne ko ministre de l'Intérieur, sama tonton Jean Baptiste Tine, tubaarkàlla. Ah, mu ne Jean Baptiste Tine tudd si la dëkk bi yëngu, ñuy jooy ba wadd, ñii di jooy di écarté, di moo traité de tous les noms. Waaye nag tubaarkàlla, ah, monsieur le ministre nag, kontaan nañ ci décision bii nga jël, maanaam dakkal làmb gi jusqu'à nouvel ordre. Te li ci gën a croustillant ci xew mi mooy nee na waa CNG, ils ont failli, parce que am na loo xamante ne nii munu ko, moom munu ko imaginer. Yéen xam ngeen nombre de places yi nga xamante ne nii moom la stade war a am, ngeen bàyyi ñuy jaay billet ba mu déborder, ba billet yi ñu jaay moo ëpp nombre de places bi. Loolu nee na mi ngi koy kii ba pare. La ci gën a croustillant, nee na police nationale génn na ci kaar affaire làmb. Tubaarkàlla, yaa mën nag, wow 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 wow, yaa mën.
Voilà, yéen ñëpp gis ngeen communiqué bi nga xamante ne ni police génne na ko ci ndigalal ministre de l'Intérieur, arrêté lamb Sénégal jusqu'à nouvel ordre. Te pourtant vendredi bi passé, candidat toog daa dina CNG daa bëgg grand combat bi ñu soufflé ko 18h30. Aziz Ndiaye bañ, Bécaye Mbaye, ñëpp gën bañ na loolu mënta am ci lamb ji. Gis ngeen simolab bëccëg moo tane sax bésu guddi, mais simolab guddi ñun ñi yori moto ku ne ci dajet mënoo rek. Daje nañu waa ji bëgg a jàpp, bëgg a jël motoom, mu bañ, ñu dóor ko birig, léegi mu ngi rey nañu ko. Ñu jaare ca année lamb. Xoolal ñaata nit ñu waroon a bëri ci saison bi. Dimanche bi passé am ñoo xamante ni war nañoo bëri, ñu arrêté lamb fi mu toll jusqu'à nouvel ordre, parce que nii lañ defoon ci nawetaan, ñu arrêté ko. Parce que tamit du gouvernement bi du xool ay bakkan di dee ci caaxaan, te wax na ko ba sonn, lamb yi nay teel a tas, mais lamb yi mën pourquoi lam pour lan lamb yi mënta teel a tas? Pourtant ñun ñi dooni amateur di dem ci lamb yi dañuy sonn, parce que da ngay dem 14 heures stade, nekk fa ba 22 heures wala 21 heures, balaa ngaa dugg sa kër minuit jot, nga war a xëy dimanche, dimanche la nga war a xëy leen di liggéey. Loolu neexul ci xol. Léegi ñun pour ñu noppal, ñu noppal amateur yi, noppal ñëpp, nanu ne lamb 18 heures lay yem. Léegi sécurité bëccëg moo gën a yom sécurité guddi. Léegi 10 heures bu ko 18 heures pile bu ko lam yemee, ñu xam ne lam ji 4 heures lay tàmbali. Amateur bu bëgg lam, boo añee 2 heures, 3 heures ba 4 heures nga dem stade, balaa 18 heures et demi lam ji jeex, nit ñëpp mën a ñibbi, nekk ñi ci jàmm. Sécurité bëccëg moo gën a yom sécurité guddi, mais simol yii bu dee guddi lay gën a bon. Léegi nag Bécaye Mbaye kere bi ko Kandji waxee, déglu leen lii mook Aziz Ndiaye kere.
Salaamaaleykum président Bassirou Diomaye Faye, man de Pikine laa dëkk. Président Ousmane Sonko, man de Pikine laa dëkk. Mais lépp lu ngeen mën a def pour dimbali population bu Pikine ci làmb ji, ñu ngi leen ciy xaar. Boo waxee dañuy yaakaar da ngay xeex làmb, mais xool leen kenn ku ci nekk zone bi nga dëkk, nawetaan dafa am heure bu violence amee ci nawetaan, préfet def benn arrêté, ñu arrêté nawetaan yi. Demba Diop, gis ngeen émeute ba fa amoon ci football la, mais chaque dimanche, chaque dimanche ñu agressé nit yi wala ñu rey nit yi ci làmb ji, te état bi amul benn sanction bu muy jël ci làmb ji. Mu mel ni ñoom ñooy kumba am ndey, ñi nga xam ne dañ leen di rey, di leen agressé, di nangu seen matériel, ñoom ñooy kumba amul ndey. Gis nga Baye Fall, ñu waxante dëgg. Gis nga, état dafa war a fort ci ñëpp. Du ma ne suñu état dafa faible, mais état dafa war a fort ci ñëpp, parce que ñoom mbëri xam nañ ni lii dafa ñaaw. Ñi nga xamante ni ñoo nekk ci làmb ji, nekk ay communicateurs traditionnels, doo dégg mukk ñu ñaawlu ko. Te ñoom bu ñu waree tirer ci kaw état, dañuy tirer ci kaw état. Waaw, ndax ñàkk respect mën na weesu ministre de l'Intérieur def benn arrêté ni làmb ji 20 heures na jeex. Làmb ji ba léegi mënut a jeex 20 heures. Mooy faalewuñu gouvernement bi nga xamante ni moo fi nekk, faalewuñu leen. Ndax bu leen faalewul, bañ leen waxee ne leen 20 heures na jeex, nañ ko jeexal 20 heures. Mais xam nañu Sénégal moom dañuy wax rek, mais du am benn application. Au nom de quoi chaque dimanche agression am, ñu publier ko ci Facebook bi, Pikine du ñu nekk ci jàmm? Ngir Yàlla, jëlal leen ñu stade bëri bii, yóbbul ñu ko àll ba, yóbbul leen ñu làmb ji hors de Dakar, mu génn Dakar, parce que mënuñu tout continuer à chaque fois Pikine bu fi làmb amee kenn du génn 18 heures, ñëpp biir yëpp tëj, ndax ay agresseurs yoo xamante ni ay tekkiwuñu tey ak ëllëg.
Yegg nit yi fu leen Yàlla yeggul. Nit yi dee, état moom toog jàpp njàmburam quoi. Xam naa ne bu fekkee ne ministre yi mu concerné kenn du ci wax, bu ci président Ousmane Sonko jógul, parce que nag devoir la ñu protéger population Pikine, parce que ñun soxlawuñu stade bi, yóbbu nañ ñu ko feneen, jëlee ko fi, parce que lépp ci population Pikine bëgguñu, parce que ñun la ñuy rey, ñun la ñuy agressé, ñun la ñuy nangu suñu bagage. Dafay continuer ba kañ? Ñu toog rek ay nit ñoo xamante ni amuñu ngërëmu ndey, amuñu ngërëmu baay, ay bandi lañu, ay sàcc lañu. Seen moroom bu ñu xëyee amuñu jom, jàpp nañ lépp lu ñu war a am rek rey nit moo leen ko war a may. Ay nit ñoo xamante ni doo sax bëgg, doo sax mën a saaga quoi. Ay non, loo bëgg a wax da nga koy xeeb. Ñu jàpp nit ñi di leen rey rek, di leen agressé, te du mujj fenn quoi. Doo dégg mukk préfet génne benn arrêté ni làmb ji aca na arrêté, te bu doon football la suba ñu génne arrêté. Chaque at nawetaan violence am ñu arrêté, mais préfet mel ni dafa ragal promoteur yi, état mel ni dañoo ragal promoteur yi quoi, ba mënuñoo arrêté làmb ji ba violence, ba jëlee fi violence, ñuy rey nit ñi rek, état toog rek croiser les bras ba kañ?
Waaw, mais Samba.
Waaw.
Daa mel ni démb rek yaa na wax ci làmb ji de.
Yàlla maa jox dëgg. Démb rek maa ngi alerte. Tey communiqué de presse bu police dañ ne ministre bi arrêté na bépp sport de combat, mooy làmb ji, jusqu'à nouvel ordre. Lu tax loolu? Décès bi am ak yàqu-yàqu yi am. Comprendre nga? Parce que démb Ndiaye ñëpp seetaan nañu télé, ñu ne ministre bi nee na làmb ji 18 heures mu tas, 18 heures 30 gars yi génn fii di kaas, di diaboliser Bécaye, di wax fii Aziz Ndiaye fii, ñuy dal si kaw Kandji. Comprendre nga? Dam noonu dafa neexul. Sénégal ñëpp ko bokk. Nit ki warul liggéey xaalisam. Li ñu def golf fee dafa ñaaw. Nit ki warul liggéey xaalisam tabax këram, ay nit tojote ko. Comprendre nga? Si noonu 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 noonu. Comprendre nga? Ndax làmb, mbër yooyu di bëre dañoo gënul ñee, te mbër yi yàquñu, defuñu dara. Supporters yi ñoo yàq. Nañoo wax de dëgg. Lu toll ci 22 000 personnes wala 25 000 personnes, foo leen dajale, mbooloo boobu dafa war a teel a tas, ñëpp ñibbi, nekk si jàmm. Comprendre nga? Léegi ñoo ngi nii, aj nañ làmb ji ba nouvel ordre. Nouvel ordre ba mën na nekk 6 mois, 3 mois, 4 mois, 2 semaines, 2 jours. Boobaa ka mooy perte? Promoteur bi waroon tëgg làmb ji mooy perte, mbër may perte. Keroog Kandji mi ngi la koy wax. Tey bu ñu respecté wu lu ñu état bi wax, bu ñu ajee làmb ji tey, mbër yi ñooy perte, promoteur yi. Ñoom Bécaye naan ko non, ñooñu duñuy perte, état bay perte. Léegi nañ ko aj fii ak 6 mois, nga xool kam mooy perte. Mbër mi waroon lekk avance, joxe këram dépense, joxewul, kam mooy perte? Te yaa amoon nañu wax bu ñu doon wax ay non, làmb ji ba amul booy dañuy taxawaalu fii. Ku fi taxawaalu ñu ñuus sa, ku fi agressé wala def naka sa dul noonu, dañ lay jàpp nokk la si kaso bi. Fii bu fi làmb ji bu ñu def ba làmb ji ñu aj ko fii nii, billaahi, ku fi agressé, population bi lay jàpp dóor la ba nga dee wala ñu tëj la si kaso bi, du mujj fenn. Kon lu toll noonu làmb la nga xam tey 22 000 personnes wala 20 000 personnes da koy dajale, dañ ko war a organiser telle sorte que muy teel a pare, ku nekk teel a ñibbi, ñëpp ñibbi si jàmm. Lii lañ si bañ, lii lañ leen bañaloon, moo tax ñu koy wax.
Kaas si mbir di ci xeex ba ñu xëy jël mesure bu dakkalagum loolu, da nga koy rafetlu. Félicitations ministre de l'Intérieur, félicitations la police et l'État bu Sénégal. Notice baa ngi nii, mooy communiqué circulaire bi. Lamb ji dañ ko dàqandeekum, mais dinañ ko indiwaat. Kon nag il faut ñu jàngat, taxaw seetlu, parce que ñun du ñu ay lanceur d'alerte kese di wax de, mais dañu war a solutionner, dañu war a indi ay argument yoo xamante ni dañuy dimbali ñuy déglu, ndax xam na ni ñu ngi ñuy déglu. Stade bi, arena bi nekk Guédiawaye, nekk Pikine, nañ ko fi jëlee. Tabax nañ ko ba noppi, toj ko yàq la, mais nañ ko def stade basket, handball, athlétisme, multisport, mën na ko ba mu des làmb. Làmb ji nañ koy yóbbu Diamniadio wala ñu yóbbu ko nu mu tuddati àllub kañ, ndax tey kuy seetaan làmb waratuñ nangu yenn rassemblement bi nga war a dox diggante làmb ja dajale 200 personnes di daw ci kaw télé bi di ngeen toll ngeen fël. Déedéet, ku bëgg a dem làmb da ngay jël oto, boo demee bu làmb bi jeexee ngeen jëlaat oto ngeen ñibbisi, parce que simole bu ñu ko éviter rek agression bi dina wàññeeku. Parce que nag kaa ñu waxante dëgg, booy xaaj bi yëpp ay tapet lañ, mbooloo bi moo leen di def loolu ñu def, xamante nañ bu baax, ñun ñëpp ay banlieusards lañ.
Beneen bi ci topp, ñoom làmb ji dañ doon wax naan mbër yi di entraîné, ku leen utalul combat, agression la ñuy def. Mais sa waay, combat bi daa tax agression jeex? Teel agression gën a bëri. Yéen nag, comme dañ leen di tëgal combat, agression di am, kon est-ce que jarati na ko? Loolu nag mooy wane ne làmb ji bu dul dara sax dañ ko war a ajandi 3 ans, ñu def ci assise, ñu réfléchir ci bu baax. Mais tey xoolal ñi ngànk làmb ji, ay Aziz Ndiaye, ay Bécaye Mbaye, bëgguma sax tudd tur parce que intéressé ma, mais ñi ngànk làmb ji, xoolal yan façon nit lan. Xam nga Sénégal ñooy fekk ginaar ñu jay ko ba mu sax béjjën, ndax yonent Yàlla xaalis rek la ñu fal. Xooluñu dof, xooluñu nit. Xam nga lu ñuy xool? Ku am xaalis. Mais gars yi, ñii duñu ay référence, ñii duñu ay nitu dara. Sénégal gu bees bi dafa war a dépasser genre façon nit ñi.
Maaleykum. Di wax ak état du Sénégal, affaire à propos de l'arène nationale, il faut nga jël ses responsabilités avec une grande détermination. Arène nationale bi, bañ koy def ci banlieue bi, c'était pour am électorat banlieue bi yëpp, ku si mel ne Pikine, Thiaroye, Kër Massar, Diamaguène ba Fass Mbao, pour jeunes yi nekk foofu noonu mën leen votel, jaar ci responsable yi nga xam ne ñoo nekk ci gox goxaan goxaan yi ak chef de quartier yi. Ba koy Ablaye Wade di implanté foofu, c'était seulement pour faluwaat. Waaye Ablaye Wade ba mu koy implanté, bu amoon ay experts dañ ne ko comme que lutte bi fii Dakar daa am violence, boo fa defee arène nationale bi dafa jege autoroute à péage bi, te ci autoroute à péage bi dafa am ay zone de luxe. Léegi zone de luxe yi nekk foofu noonu, bu gars yi perte wala amuñu ndam, ñi nga xam ne ni amuñu satisfaction, dañuy yàq kër yi fa nekk, bu jàpp borom mboto yi, nangu seen mboto, toj oto jàmbur yi, ba pare dem te dara du leen ci fekk. Ndaxte nag bu kenn incriminé police wala gendarmerie, police ak gendarmerie ñoom daf nañu leen war, fu leen yabloo nañuy yem. Te police tey, police ak gendarmerie tey, bu ñu ñëwoon tey rey fa kenn wala ñaar, yéenay njëkk a génn ne police bi dafa violent, fekk na police bi yéen la fa nekkal pour aaral leen. État bi def na lu mu war a def yépp, waaye état Sonko ak Jomaay bi nañ jël seen responsabilité. Fu autoroute à péage bi nekk dafa jege arène nationale bi, te loolu du arranger riverains yi nga xam ne nii dañuy jóge Dakar di dem ci banlieue ba mariage, dëj, messe, wala ñuy dem pour def seen manifestation culturelle. Ndaxte bu ñu demee rek, bu làmb amee, da leen agressé ci yoon bi. Délocaliser arène nationale bi, nga yóbbu ko jam ñaajo, foo xam ne ni daal ci àll ba la nekk. Comme ça léegi bu jeexatee, buy ñoom bu ñuy rayante nañ rayante seen biir nañu, mais nañu épargner oto yi ak nit ñi nga xam ne nii seen yoon nekku si. Arène nationale bi jox ko ñi nga xam ne nii mooy murit yi, tijaan yi, laayeen yi, lépp ñi nga xam ne nii manifestation religieuse nañuy def, ñu fay def seen manifestation, ak ñi nga xam ne nii mooy fédération yi, ku si mel ne karaté, taekwondo, kung fu, judo, nanmudo, ñëpp li nga xam ne nii arts martiaux la, ñu délégué leen beneen partie bi, ñu fay def seen manifestation. Loolu boo ko defee moom, jàmm dina ne ñooy coow, coow dootul amati. Ndaxte ñii arène bi boo ko délocalisé ci àll bi, mu jege benn caserne militaire comme booru Thiès, nga def ko foofu noonu, ñooñu dinañ ko mën a encadrer ba nga xam ne nii bu làmb bi jeexee, population bi dañuy génn daal dem seen yoon. En deuxième lieu, promoteur bi buy tëgg ci làmb na am benn agent trésor, état bi di responsabilité am, yor bantam. Bu amatee moor, na jël li nga xam ne nii moom la promoteur bi gagné ci làmb ji ak ci publicité bi, ñu jox ko ki nga xam ne nii moom moo deele, jël beneen partie bi jox ko ñi nga xam ne ni ñoom lañ toj ak kër yi nga xam ne nii ñoom lañu yàq. Wàññi cachet mbër yëpp yi nga xam ne nii ñoo doon làmb, parce que ñoom ñoo drainer foule yi, ñu dagg leen fay ko ndàmpaay ñi nga xam ne ñoom lañ toj seen kër ak ñi nga xam ne nii ñoo fa am mort ak blessé. Loolu boo ko defee, léegi affaire bi jàlli, léegi affaire bi dakk.
Xam nga benn instant tamit sénégalais billaay doo ko mën a comprendre quoi. Bu yàgg ba léegi loo daan dégg, dëkk bi dafa metti, dëkk fi amul xaalis, di jooytu, di def lu ne. Yow benn waay baxee ko fële, organiser am ne la ñëwal sama organisation, nga dagg bii dugg, ma jël sa xaalis def ko sama poche dem. Buñ jógee di jàmbatu comme quoi que koo xamante ni tey ngay dee, ku jóg na dëkk bi amul xaalis, ku la ci leb du la fay. Ah, ñu taxaw na dëkk bi amul xaalis ba pare, kii tëgg làmb, làmb ñu rempli ko ba mu fees, ñii dagg bii dugguñu. Léegi xaalis ñi nga xam ne yow jaay nga leen bii dugg leen de, dugguñu, xaalis boobu nga jël ko def ko sa poche lekk ko. Yow ku la gën a lekk riba yow. Sénégal yi def leen seen bopp ndox, làmb ji amul njëriñ.
Bécaye Mbaye, yow yaa gën a doon naafeq. Yow Bécaye Mbaye, Geneen si biti nga wax. Yow xel booy bi ba ñu reyee am na, xam nga làmb ji am na fu ñu ci rey, am na ku ñu yàq seeni kër, am na ñuy nangu seen alal. Yow Bécaye Mbaye, kenn déggul sa làmmiñ, génnoo wax ne mosa Aziz Ndiaye génnul moso pardonné nit ñi. Yaa ngi ne muq muqaaral yow Bécaye Mbaye sa biir ruq. Ñu ngi xaar nag bo comme ne nañu arrêté nañ lam, ñu ngi xaar ba nga gën fii ci télé yi yaak Aziz Ndiaye di wax. Foofu rek lañ leen di xaare bu xam ndax doomu aadama seen lam bee gën a fort am aadama yi wala lan. Dañoo war di chaque jour bu ngeen defee combat nit ñi ñu leen rey nit ñi comme ay xar. Xam nga kenn ci yéen ñaar, yow Bécaye Mbaye, yow mi doon wax ne loolu mënul am, kenn déggu la nga gën di mos rawu nit ñi. Yaa ngi ne muq muqaaral fi nga ne. Ñoo ngi xaar nag, xam nga tere nañ lam, ñu ngi xaar ba nga gën ci borom di wax ci problème mu lam. Ñu ngi lay xaar rek yow Bécaye.